Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkëm. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, am yéene jukki leen it xabaar yi. Bokk na ki ndorte gu ñu ne dees na ko ndooraat goog dafa yitteel 25 fan ci weer wi nga xam ne ci la ñu ne. Waaye itam gouvernement bi nee na jël na ay matuwaay yoo xam ne loolu des na ko àndal. Am na gàppit yoo xam ne jàpp na ko 20 fan ci weeru août, nee ñu ci lañ fas yéene def jongante bi nga xam ne moom la ñu duppee entrée en sixième ak certificat bi. 14 fan ci weeru septembre BFEM. Baccalauréat bi moom ñu daal di ko yóbbu ba 2 fan ci weeru septembre. Loolee daañu ci dikk léegi, déglu ci Dame Diop, ministre bi ñu dénk wàllu emploi ak dam formation beeg dama lu koy waajal. Déglu woon nañ léegi ci wàllu tubaab bi kii di Mamadou Talla, daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Li aju yi tamit ci wàllu njàng mi ba tey itam ak ubbite gi COSYDEP am ci jàngat boo xam ne bi taxaw seetlu la boo xam ne bi Cheikh Mbow bi jiite bu mbootaay googule rotal na ko, daañu ko déglu léegi ci ubbite gi nga xam ne jàpp nañ ko 25 fan ci weer wi, te ñu bañ daal li ñu daloon ci 2 fan ca weer wee dellu nu dalaat. Ca Thiès moom way juru ndongo yi daal am nañu tiitaange lool ne daal mën naa am matuwaay tax ko mat. Kolda nag ñoom ne ñu noppi nañ bàyyi boo sax ñu tàmbali suba mbaa gannaaw suba, waaye ñoom seen bërëb yëpp defar nañ ko. Daañu ci dikk léegi, daañ ci toftal itam wopp ji nga xam ne moo di coronavirus. Fi ñu toll nii 76 nit yoo xam ne faatu nañ ci Sénégal, ñett ñu yeesaat ñu ci faatu. Fi ñu toll nii 5475 ci yoo xam ne daal gis nañ ne ñu ngi leen di xool itam yore doomu jàngoro joojule. Daañu ci dig léegi ak docteur Aloyse Waly Diouf ci biir xabaar yi, toftal ci incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen ànd ak ñun ak xerawle gi ci njolloor gi. 25 fan ci weer wi nu ne ci la ñu ne ci la ñu fas yéene waat door njàng mi. Waaye nag ñi nekk ci bérébu jàngukaay yi nga xam ne dañ fas yéene dem ci wàllu jongante, maanaam ñi def certificat ñoom ak entrée en sixième, fi ñu toll 20 fan lay doon nee ñu incha Allah ci weeru août wi nga xam ne wala nga xam ne moom la ñu dëgmal. Bu dee nag BFEM bi ñu ne 14 fan ci weeru septembre, baccalauréat bi 2 fan ci weer wi nga xam ne moo di weer septembre. Loolee ba tey kii di Dame Diop, ministre ci nguur gi yore wàllu emploi ak tam waajal ndaw ñi, am na ay kàddu yu mu ci rotal, ñu déglu.
Ne incha Allah alxamis 25 fan bii ñu jëm, mooy alxamis su tey bi bu dellusee, ndongo yi nga xam ni ñi ngi ci CM2 ak ñi nga xam ni ñi ngi ci troisième di def brevet ak ñi nga xam ni ñi ngi ci terminale di def baccalauréat ak ñi nga xam ni ñi ngi ci formation professionnelle et technique dinañ dellu ci daara yi. Ñu jàpp itam que ne bépp examen ci yooyu ma wax nii dina door 20 fan ci weeru août 2020 incha Allah. Pour ndongo yi nga xam ni dañu nekk ci classe yi nga xam ni defuñu examen, ñu tudde leen classe intermédiaire, boroom xam-xam yi dinañ saytu xool nan la ñuy xoolee seen jàll ci classe yi nga xam ni moo nekk ci seen kanam. Proposition yooyu incha Allah dinañ ko def ak boroom xam-xam yi à partir fii ak le 31 juillet 2020. Pour année scolaire bii di ñëw 2020 2021, njàng mi dina door pour que ñu dooleelaat xale yi nga xam ni mu am noonu lu manqué ci seen formation ak seen njàng. Ci calendrier examen yi, entrée en sixième dinañ ko def à partir de 20 août 2020. Brevet ñu tuddee ko BFM à partir du 14 septembre, 14 fan ci weeru septembre. Session de remplacement, ñi nga xam ni jotuñu woon def brevet boobu ci jamono boobu dinañ mën a def seen examen ci 15 fan ci weeru octobre. Ci wàllu baccalauréat bi, anticiper philosophie ñi ngi ko jàpp 12 fan ci weeru août 2020. Baccalauréat technique ñi ngi ko jàpp à partir ci 31 fan ci weeru août 2020. Baccalauréat enseignement général dina tàmbalee à partir du 2 septembre, 2 fan ci weeru septembre 2020. Ñi nga xam ni jotuñu woon def baccalauréat, ñu tudde ko session de remplacement, ñoom ci 12 fan ci weeru octobre 2020 la ñuy def seen examen boobu. Lépp la nga xam ne nii mi ngi jëm ci wàllu examen professionnel, CAP, BEP, BT, BTS, ñi ngi ko jàpp à partir du 3 août ba le 30 septembre 2020, 3 fan ci weeru août ba 30 fan ci weeru septembre 2020. Xam ngeen ne calendrier scolaire, président de la République moo koy dogal. Donc comme dañ jàpp nañ bés yi, président de la République dina jël décret pour daggaat année scolaire bi, wax aussi que ne année scolaire 2020 2021 dina tàmbale ci première semaine mois de novembre 2020 incha Allah.
Li aju ci wàllu xeex bi nga xamee ne dañ koy xeex jëmale ko ci wàllu xeex drogue ak crime yi nga xam ne dañ koy faral di def, brigade régionale bi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu ñi xeex drogue bi, BRS la ñu tudd ca Thiès, ñoom nee ñu ak seen office central bi jëm ci wàllu xeex drogue ak daal jëlee ko fii yépp ak yamba yeeg yu demee noonu le, ñoom wax nañu ne daal am na lu ñu def ba daal jàpp nañ lu ama am solo ci ay billets noirs, maanaam mooy xaalis boo xam ne bi baaxul rek, xam ne na soo jàppee noonu ñu koy soppi. Ñoom nag nee ñu démb 17 fan biig Jàpp tey ji 18 ci weer wi nu ne, éléments yi nga xam ne ñoo nekk ci service boobu léegi wax nañu ne ubbi nañ benn enquête itam jëmale ko ci drogue yooyu nga xam ne dañ koy xeex. Wax nañu ne nag am na réseau bu mag boo xam ne bii ñoom ñoo doon def xeetu xaalis yooyu nga xam ne daal benn baaxu ci, ak benn oto boo xam ne bii itam dañ koo sàccoon, ñoom itam lépp nangu nañ ko. Opération yooyu nga xam ne doon nañ ko def nag tax na ñu jàpp ci ñaari nit ak luy tolloog tamit 21 million yu toftalu 10,006. Waaw, 21 millions 80 mille francs jàppale nañ ko ca ci suñuy koppar, ak oto boo xam ne bi marque Range Rover la, boo xam ne bii bu mag la, ñu ne daal kooku dañ koo sàccoon, ak benn arsenal bu mag ci wàllu defar lépp loo xam ne jëm na ci wàllu daal ay xeetu faux billets, ay oto yu bon ak yëpp moom daal ak nuxum. Ñu ne nag ñoom fii nu toll ni jàpp nañu leen ba buur teg na leen loxo ak billet noir yooyu la, maanaam xaalis bu bon boobu la itam consigné nañ ko, nangu nañ ko ngir nag mën a def rek yow te oto bi tam taxawal nañ ko ngir mën a def enquête bi ba xam daal ñooñu fan lañ jóge ak ñu leen yónni woon. Loolu lépp ñu ngi ci ñoo ñëpp nag fi mu toll nii ñu ngi ci loxoy buur. Li aju tamit ci wàllu njàng mi, gannaaw xabaar boobule ba léegi classe yi nga xam ne tam dañoo war a passé wala dañoo war a toog, ñoom ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi nee ñu gannaaw ba ñu jëlee gàpp yooyu ba pare daañu am daje buñ ci amal ci wàllu njàng mi, xool loolu nuñ koy saafara lijjanti ko. Waaye ubbite gi nga xam ni 25 lay doon ci weer wii nga xam ne ci la ñu nekk daal, mën naa am du xaw a yomb noonu ñu ko bëggee wala boog daal taxu ko neex lool, waaye dana nag am ay joyant yu ci war a amaat. Ko si def ne daal état bi war naa jàng nag njàngat mu rëy ci 2 fan li ñu daloon ci weer wi ba ne dañu ubbi ba noppi, gannaaw gu ñu gis ne loolee mënta dem. Tey fokkit ñu jël problème bi xool ko bu baax a baax ci rawatina nag wàllu nawet bi ñu bàyyi ko xel, ñëpp itam dugal ci seen loxo. Ko si def Cheikh Mbow mi koy jiite waxtaan ci ak Mame Diarra Dasilo.
Waaw, ñun day dégg nañ ñun ñëpp ni rentrée bi incha Allah le 25 lañ ko bëgg a jéemaat. Dañ jàpp dañ koy jéem. Ñu seetlu ni donc benn semaine moo fi des fii foofu, waaye ñu bëgg a fàttali ni bi nga xamee ni jéemoon nañ ko le 2 juin te sottiwul, ñun daje nañoo kilifa yi, mais liñ leen wax dafa am ay poñ yoo xam dañ ne woon waroon nañ ko jàpp jiital ko balaa ñuy jéem a dem ci beneen rentrée. Bu njëkk bi mooy ñu fexe jàngat ci li tax rentrée yi passé sottiwul, xool fan lañ tolloon ci matériel bi ñu ci waroon teg, xool problème mu environnement bi, am aussi ay toilettes yu doy, mais yëpp fexe ba nga xam ni danañ ànd ak réalisme, parce que suñ toll nii dootul mbirum jàngoro bi tegu na fi, waaye en plus de ça dafa am leneen lu fi tegu loo xam ne mënuñu ko bañ a bàyyi xel, mooy loolu ñu tuddee hivernage. Ndax suñu réew kat ni mu bindoo ak suñuy école taxul évidemment que jàng ci biir hivernage nekk loo xam ne nii jàpp nañ ni mën naa nekk. Kon nag dana am jafe-jafe. Jafe-jafe bi nag mooy indi évidemment ñu war ko signaler ci bépp scénario boo xam ne jël nañ ko, waaye it jéem a fexe ba lépp loo xam ne war nañ ko trouver comme solution mu nekk loo xam ne du bedd kenn, du bedd benn élève, du bedd benn gox. Loolu moo waral ñuy fàttali rek ni nguur gi évidemment moom mooy tànn bis yi muy ubbi ak bis yi tëj. Ñun en tant que société civile liñ ci war mooy ñu dut ci baaraam wax liñ ci xalaat, te defoon nañ ay proposition pour septembre. Maintenant que nag décision jóge na ci gouvernement bi, waaye li ñu mën mooy lépp luñ ci mën danañ ko gunge, waaye di fàttali askan yëpp ni évidemment ñun suñu point de vue mooy jamono ji wax dëgg Yàlla dana jafe loolu pour nga def ci reprise boo xam ne nii dana laal gox goxaat yëpp, laal xale yëpp, bañ a bedd kenn. Loolu évidemment nekk na poñ boo xam ne ñun jàpp nañ ni waroon nañ koo considérer.
Li aju ca Thiès moom, waajuru ndongo yi ñoom nee ñu daal am nañu tiitaange, donte jàpp nañ ko 25 ci weer wi raay, ndax la ñu gis moom mooy matuwaay ak fàgguteef yi dafa am lu ca desandi. Babacar Ndaw.
Dogalub gouvernement Sénégal fas yéene ubbiwaat l'école yi alxames bi di ñëw, mel na ne am na mberteel si waajuru ndongo yi, bu ñu sukkandikoo si njiitalu kuréel gi ëmb mbootaay waajuru ndongo yi si biir Thiès, bokk si UNAPES. Massar Talla Diop jàpp nag ne li leen gën a ñoom yitteel moom mooy kaaraange wàllu wér-gu-yaramu seen doom.
Seetlu nañu chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, feebar baa ngi yokk, nit ñaa ngi gën a di dee, ndaxte amuñu moyen yu juguler feebar bi, amuñu ko moyen. Ñoo ngi jéem nag suñu kéemtalaay kattan, ñoo ngi jéem, mais mënuñu ko. Déjà li ñu lever les interdictions dana tax feebar bi yokk, dana tax feebar bi yokk. Am na école yoo xam ni jotuñu woon matériel bi, am na école yoo xam ni pare wu noonu pour jël ko. Man jot naa ko ay appel de toutes parts pour me dire ñoom jotuñu matériel, jotuñu matériel, amuñu le nécessaire pour ouvrir les classes. Donc nan assurer d'ici le 25, nan assurer que tout le matériel est en place dans ci biir école yi.
Jàngalekat bii di médiateur social Modou Thiam moom nag jàpp na ne la mu gisoon rek si 2 fan biñ koy waajal moom la fas yéenewaat gis ne dara yembagul, rawatina fii si Thiès.
Ndax li taxoon ubbi wuñu mi ngi fi ba tey, muy école yoo xam ni répondre ñu critères yi nga xam moo nekk ci protocole sanitaire yi nga xam ni waa kër docteur ñoo ko jox école yi. Mais le danger mooy dañu war a dem ubbi tuuti, dem war a préparer tabaski avec tout ce qui est comme dépense, comme préparation. Ça également, ça peut créer des perturbations. Mais bi ma ci gën a amal solo.
Nga ku ne seetlu jamono yi que ñàkkum ndox mi tax na ñu bëri nelawtuñ ndax utum ndox, fu ne manque ndox nga fay noté, alors que ku ne xam ne ni ci période pandémie lañ nekk. Ci protocole sanitaire ñu ne école bu amul ndox warta ubbi, te bëri na quartier yu amul ndox, te école ci quartier lañ nekk.
Thiès, ci fàttali, nawet bi mi ngi tàmbali, tawam bu njëkk 3 millimètre la, bareegul njoxtalu ay bés bi ñu génn. Ci jamono jooju, kilifa yi, rawatina mairie bu ville ak conseil départemental, wut nañu ay masque yu doy. Jàpp nañ ne war na doy ci xale yi, waaye ndax loolu rek dina doy ngir tàmbale jàng yi? Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ca Kolda moom, ñoom nee ñu 25 ci weer wi nu ne, ñoom daanaka bu ñëwee itam ñoom fekk na ñoom noppi nañ ba pare, ndax defar nañ lépp daal, lépp jàppandal na, amuñu ci benn problème. Loolu da lañ wax ñoom ci seen école yooyu foofu. Omar Aw mi nga xam ne moo jiitee mbootaay yi école yi foofule, loolu la dénk Mame Diarra Da Silva.
Kolda daanaka pare woon nañu depuis le 2, jàngalekat yaa ngi fi woon, parents yi ils étaient prêts, puisque quoi qu'on dise, préparation bi dem nañu ba CRD, autorités yi dañu woo toutes les parties prenantes, donc dañ ci waxtaan ba jubóo. Léegi amoon na matériel ñu mayoon jox ko pour ñu démarrer, matériel bi doyuloon, waaye nag école bu nekk amoon na lu koy permettre ñu démarrer. Ñu doon yaakaar nag effectivement bu ñu ko commencé dinañ yokkal ci matériel bi.
Léegi sinistré yi nekk ci yenn écoles yi, naka ngeen di def ak ñoom?
Je pense que ils vont trouver une solution d'ici le 25. On va voir si c'est des bâches qu'on va leur donner ou quoi que ce soit. Que quoi qu'on dise, élèves yi en tout cas ñuy suñu problème daal. Ah, jékki-jékki vraiment il faudrait que ñi nekk ci école yi yoo xam ne day am ay sinistre, ñu génne leen foofu, wutal leen leen di teg comme ça cours yi commencé.
Ñoo ko déggandoo. Tey jii 18 ci weer wi, ci wàllu Covid 19 bi, xayma gi toll na ci bu nu xaymaa 70 nit ak juróom-benn yu faatu. Am na ñettit yoo xam ni yu ca faatuwaat yokku ca, maanaam ba tax na 5475 yoo xam ni ñu ngi leen di bàyyi xel. Docteur Waly Diouf dellusiwaat na ci fan Aliou Waly Diouf, ñu déglu ko.
Tey bésu jeudi 18 juin 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1406 test yi ñu def, 106 ñoo ci positif, 93 yi di ay cas contact, 13 yi di ay cas communautaire yu ñu gis ci Touba ñeent, Rufisque ñaar, Mbao benn, Guédiawaye benn, Liberté 6 benn, Grand Yoff benn, Yaraax benn, Cambérène benn ak Kaolack benn cas. 110 ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 17 malade ñu ngi ci suñu service réanimation yi. Démb mercredi 16 juin 2020, ñu enregistré ci suñu structure de santé yi ñetti malade yu ñàkk seen bakkan. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaale seen mbokk yi. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, wàññi nañu fii ci Sénégal 5475 cas yu positif, 3716 wër nañ ci, 76 ñàkk ci seen bakkan, 1682 ci suñu hôpitaux yi ñu leen di traité. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan wi ñu sàmmonteeg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Léegi nag maa ngi jox kàddu gi monsieur le ministre Mamadou Talla, di ministre de l'Éducation nationale. Bu paree ci communication am, kàddu gi monsieur le ministre Dame Diop, ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle et de l'artisanat, dina ci topp pour def communication bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ci coronavirus bi ba tey, boo seetloo am na liggéey yu bari yoo xam ne yàq na ko, rawatina liggéey njaay mu ndaw ndawaan mi ci wetu hôpitalu Fann, ndax ña fa doon lal yépp dañu mujj daw, ndax xam nga foofu dañ fay faj nag ñi yore Covid bi ak di leen fa daal di yóbbu, waaye ñoo ñëpp daal jóge nañ foofu le, ndax daal nee ñu daanaka moom nit ñi nekkatuñ fa te tawat gee tam ma nga ci bérébu l'hôpital boobu la. Adja Fatou Bari.
Ca buntu Centre hospitalier national universitaire bu Fann, ñiy faju ak ñi leen di gunge ñu ngi dugg génn, ñenn ñi di àbb seeni tànk, ñeneen ñi daal di nekk ci woto yi. Bu dee ne nag dugg bi dañ koy saytu bu baax a baax, génn bi daanaka mettiwul. Soxna si dafa ñëwoon amoon rendez-vous médical, waaye ba mu génnee ut lu mu lekk jafe na ko lool.
Waaw, amu fu may lekkee moom.
Ma amoon lu gën a am sutura moo ma dàqal, mais amul.
Moom nag li muy mujj def rek moo di daal di dem toog ci benn tontu koo xam te ne dafay jaay café, donte ne nag parasol bu fa nekk kese moo ko mën a dimbali ci naaj bi. Moom nag ngir ndékkeem tey jii dafay mujjee rek daal di yem ci benn taasu café ak itam ay bonbon, waaye donte ne ndékki loolu sax riisul, dina ci daal di yem, ndaxte fii boutique yi fi nekkoon daanaka ñoom ñëpp dañoo tëj. Li ko waral nag, ci kàddu waa ji nga xam te ne dafay jaay café, moo di nit ñi dañuy daw coronavirus bi.
Instant bi client yi boobu bariwul moom, parce que instant yi moom gars yi dañuy ay moytu hôpital bi quoi, dañuy ragal ay pour corona bi. Loolu moo tax client yi léegi baritul noonu.
Hôpital Fann nag moom moo njëkk am centre de traitement Covid 19, te foofu itam la ñu daal di njëkk a yóbbu ñi nga xamte ne mbas mi di coronavirus da leen a dugg. Waaye 3 weer gannaaw ba nga xamante ne feebar bi mi ngi ci réew mi, mel na ni jafe-jafe yi mi ngi wëy, rawatina ci ñi nga xamte ne ay taximan lañ.
Buntu Fann fële man dama fay faral di taxaw, mais léeg-léeg dama fay taxaw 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 ba découragé fa jóge fa dem.
Ndaxte gisatuñu client, loola waral ba sax dawalkatu taxi yi ñoom dañoo mujj daal di gaare seeni oto rangale ko. Seen waxtaan nag li ci gën a fës moo di seeni jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji.
Affaire métti na ci ñun di, mais nag ñun maanaam jikkoy xar la ñu yor ñun chauffeur. Chauffeur moom du wax moom, mais barke Rasulaay ñoo gën a sonn ñëpp nun.
Tiit mbas mi di coronavirus dugg leen waral na ñu bëri daal di daw hôpital yi nga xamte ne foofu lañ koy fajee. Mu mel ni nag boobu la waxtu ñi nga xamte ne dañuy jaay ci booru hôpital yi ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti, ndaxte seen koppar dafa wàññeeku bu baax a baax.
Ci wàllu militaire yi nga xam ne faat nañu ci mine yi nga xam ne dañ ko doon jog gi ñu duppee koy antichar ci altine jële nga xam ne moom la ñu génn fële ca diwaanu Ziguinchor. Ñi nga xam ne tam ñoo yore wàllu di fili ndell yi, ñetti nag ñoo ci mujj faatu, waaye nañu daal def nañ ci liggéey bu am solo, ndax lu tolloog 1 million lu toftalu 900 maanaam ay mètre ci ak yaatu, mètre carré yoo xam ne daal daanaka ñoom yëpp defaraat nañ leen. Am na nag lu desandi. Kii di colonel Barham Thiam moom dana ci waxtaan ak El Hadji Malick Ndiaye, ndax moom la ñuy dalal ci catal xabaar yi. Li aju yi tamit ci ñi nga xamee ne dañoo jëm ci wàllu ASBEF, nga xamee ne askan wi ak itam li leen di aar ak seenu juddu ak itam seenu mucc itam, mbootaay googule day wax nañu ne am na ci ñoo xam sax dañoo dem seen jub bopp, volontaire yi ci nekk daal. Ñoom nag nee ñu am nañ jafe-jafe yu dox seen diggante ak seen directrice boobule di Mariam Makeba. Kii di Ada Pouy, membre la ci volontaire yooyu la, waxtaan ci Absa Elimane woon.
Sama gis-gis moom mooy d'abord sant ñi nga xam ne ñoom lañ jàppale woon xeex au niveau du comité de gestion, parce que li taxoon ñu yëngu ñun ñëpp xam nañ ko, parce que dañu xam ne ASBEF kuréel la bu nga xam ne bu am solo la ci jigéen ñu wérul yu ak xale yi. Donc ASBEF patrimoine national la. Nguur gi ci boppam sant na ASBEF ci liggéeyam ci anam yu wér ñu ko defee. Loolu moo taxoon ñun ñu yëngu ci ay jamono, parce que li ko jiitaloon moom mooy dafa am ñu nga xam ne dañ jalgati yoon bi, maanaam ni ñu war a pare présidentu ASBEF. Ñëpp xam nañ ne ay kàngam ñoo yoroon ASBEF di ko jiite, mais tey mu am kenn ku nga xam ne dañ ko fal ba pare jalgati yoon bi, mu Ajaratu Xadi Ndaw si, te ki ko jàppaleen moom mooy directrice exécutive bi ki ñuy wax Myriam Makeba Mingu. Ñoom ñaar yoon moo dal seen kaw ne leen yéen daal jalgati ngeen yoon. Ci biir loolu ñu ne pour sàmm jumtukaay bi nga xam ne moom mooy ASBEF, ñu ne léegi nañ ko placé sous administration provisoire pour une période d'un an. Gën a am solo li tax ñu yëngu moom mooy ASBEF mu delluwaat ci li nga xam ne moo doon wareefam, maanaam teg ko ci yoon, parce que ñu bëri dañu yaakaar ci ASBEF. Xam nga ne ñëpp ñi nga xam ne dañu néew doole, ASBEF moo leen jàppale pour ñu mun a toppatoo seen affaire wér-gu-yaram. Donc loolu moo tax na ñu ne tey dëgg la yoon bi daan na Myriam Makeba Mingu, parce que présidente bi moom ci boppam démissionné woon na, wante Myriam Mingu ba tey malgré le fait que justice bi rendre nañu seen décision démb, tey boo ñëwee ba ci biir ASBEF gis ne Myriam Makeba Mingu moom mi ngi fi, maanaam li yoon teg moom yoonam nekk ci, dafi teg ci ay nervi ñoom la nekk lu muy ci biir ASBEF pour kenn war fi ñëw. Donc loolu moom mooy mbir mi daal ci gàttal.
Loolu mooy mbir mi ca Ndar. Li ñu tubbee li ñu door tuddee ko taamu Sénégal ci wàllu tourisme, gouvernement bi am na daal lu mu ci def, waaye artisan ya nekk ca Ndar rafetlu nañ ko lool. Yves Tendeng.
Bëri nañu lool te wute xalaat yi bàyyeeku ci ñi nga xam ni ñooy acteurs yi ngànk secteur tourisme bi fii ci Ndar, ci lu jëm ci mbirum initiative bu bees bi nga xamee ni nguur gi tëral na ko ngir sokkali seeni secteur ci mim réew. Bu fekkente ne kii di Aminata Diop Sakho mi nga xam ne ni moo jiite kuréel bi ëmb artisan d'art yi nekk ci biir village artisanal bu Ndar, moom jàpp na ne bile initiative daanaka dafa agsi ci waxtu biñ ko doon xaar.
Loolu gis nga bañ ko waree def dafa yàgg, te ñun ñoom dañuy sax fontoo, parce que ku nekk xam nga ni mënoo jaay ab réew ci toute la ligne te jaaroo si artisanat.
Kon nag ça arrive à son heure, ñu jàppalante te daanu xam ni buñ ko defee daanu jaay culture Sénégal, daanu jaay bravoure artisan au Sénégal, seen xarale ak seen cawarte ak seen njàmbaare toog ba léegi rek ni ñemm ci côté bi rek daan ko jaay bu baax bañ ko waree def nag du tey.
Kon daal lu rafet la daal. Lu rafet la.
Waa, rafetlu naa ko lool, mais dama bëgg ñu fexe rek ba def ka.
Kii di Abdoulaye Wade bu syndicat d'initiative bu Ndar te doon it guide ami du patrimoine, moom muy xam ne amu ci yaakaar ndax initiative bu ni mel daanaka mënul antu.
En fait du lu bees promouvoir le tourisme sénégalais. Wax nañ ko fi, waxaat ko fi, mais inciter les Sénégalais aussi ñu def tourisme fii ci réew mi. Mais ceux qui ont leurs hôtels, ils payent des taxes, ils font face à une masse salariale, ils font face à des dépenses. Le Sénégalais qui vient en général, bon, surtout par rapport au flux de touristes, ces Sénégalais lan nañuy def? C'est des gens yi nga xam ni dañuy négocier waxaale. Parfois waxoon nañ ci 50 %. Hôtelier bi, est-ce que attan na loolu? Entrée parc yi yokk ko de plus de 125 %, passant de 2000 à 5000 francs. Sa oto bu duggee da ngay fay 10 000, muy 15 000.
Mu di ay rëkk-rëkk yi mu jàpp ne daal faw nguur gi jële leen fii bu buggee secteur tourisme bi sokkaliku.
Bu fekkee dañu bëgg ñuy dem ci hôtel yi, nañu wàññi taxi yi. Parc yi aussi, y a presque rien. Il faut que aussi nga enrichir variété yi.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Kenn ku nekk wumpalewul ne fan yi nga xam ne moom la ñu génn am na ay mine yu doon tàkk fële ci diwaanu Ziguinchor ba faat ci ñetti soldaar. Kii di colonel Barham Thiam mi nga xam ne moo di coordonnateur bi yore lépp loo xam ni jëm na ci wàllu mine yi ak itam rek anti mine yi daal jëlee leen fa, ci la bokk jotaay ak El Hadj Malick Ndiaye, ñu déglu.
Ñu ngi ak Barham Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Ndiaye.
Yow nag yaay coordonnateur du Centre national anti-mine bu Sénégal. Fan yi ñu génn nag gis nañu affaire ndell yi dafa commencé waat, am na sax ay ñaar soldat ñàkk seen bakkan, am tam ci am ay gaañu gaañu. Nag nga mën a expliquer situation ndell yooyu tàkkaat foofu ca Ziguinchor?
Ndell yi boo seetee ne bi crise Casamance ci commencé, def nañ ci ay at, ndell yi doog a egsi ci maanaam ci région Casamance. Ñu ngi jàpp daal 1994 ba 1995 daal leen ndell yooyu egsi. Boobu ba tey nag ñu ngi leen suul ci àll bi, xamuñ kan moo leen fa suul, xamuñ ñaata nekk ci suuf si, xamuñu ko de ba tey. Waaye ñu ngi liggéey daal ci àll bi di defar. Mënuñoo defaloo bi yëpp nag ci benn jotaay bi, waaye ñu ngi luqati di defar di nettoyer. Casamance nag yaatu na, région yi bari na, mais 3 millions de mètres carrés yi ñu waxoon moom lañu buñ ko defaree yaakaar ne ndell dina jeex. Fi mu toll nii def nañ daanaka 2 millions yi, mu des 1 million ak lu topp ci ay mètres carrés yu des ñu war a xool seet leen. Waaw, accident yi nag bu amee dinañuy naqar, dinañ ko naqar lool, wante loolu tant que li ñuy fobeere setul, tant que ñi nga xam ne ñooy suul ndel yi arrêté wuñu suul ndel yi, loolu duñu du bett kenn. Donc ñu ngi nettoyer daal, di defar ba mu set, di delloo terre yi ñu déminé population yi pour ñu mën ko jëfandikoo. Accident yi nag naqar nañ ko lool, waaye loolu moom moo mine yi ñoo ànd, parce que mine bul fàttale moom dafa di moo xam ne ki mën a yàgg lool ci suuf, te plus muy gën a yàgg ci suuf plus muy gën a da garaaw. Donc fàttalikul ne guerre mondiale yi ba tey am na mine yi nga xam ne ñu ngi ay Algérie ak yeneen réew yi européens yi, ba tey ndel yooyu ñu ngi def ay jaloore ci population yi wala ci yenn usines yi fa war a monter ak yenn tali yi yooyu. Kon nag Sénégal gi ndel yaa ngi fi, naqaru lañ ko. Li ñu gën a lool mooy ñu jiital jiitu ñëpp nettoyer ba mu set, population yi dellu. Waaye actuellement ñëpp a ngi sawar pour ñibbi. Gis nañ ne jàmm jaa ngi ñëw. Bu bàyyoon sa kër nag ay at, presque 30 at, boo déggee xawee doo gisee di see lu xaw a niru njàmm rek, danga naan naa daw dellu dellu sama dëkk. Waaye li ñu sañoon ñun mooy kenn ku ne xaar ba ñun équipe yi ñu daal di dem foofu fobeere nettoyer ba mu rafet, comme ça ñu daal leen jox ndigal ñu daal di dem nettoyer. Waaye nag kenn moomul kenn, ñu ngay dem. Lii mooy waral en général accident yi dem, te ñu di ko naqar lool ci njëriñ.
Mais est-ce que loolu du remettre en cause li nga jot a liggéey ci wàllu déminage bi yëpp foofu ci Ziguinchor ak li xew fan yi ñu génn?
Déedéet, déedéet. Bu fekkoon ne lañ defar ba pare moo am accident yi, xëy nañu mën a wax loolu, waaye fa accident yi amee ba tey mooy béréb yi nga xam ne demaguñ fa. Loolu nag comme ni ma la ko waxee sànq, miin moom kenn du xam. Bu fekkee yow suululoo ko, xamuloo ka fam fu mu féetee, xamuloo ñaata miin dafa nekk, doo bu fekkee da ngay waaxu di dem rek, xamuloo fan ngay dajeeg miin. Miin dafa di nga xam ne kii mun nga ko romb benn xasab benn centimètre du def dara, waaye boo ko koboosee rek am problème. Te comme xamuloo ka ko fa suul ak fam ko suul ak kañ la ko fa suul ak ñaata ndel la fa suul, kon nag risque la daal bu nga xam ne bii ñun nag suñu liggéey ñu ngi ci daal di dem. Lañ jot a def de jox nañ ko population yi ba tey, alhamdulilah, teguñ ci benn accident bu ñu ciy wax. La ca des nag mooy fi nga xam ne fii malheureusement foofu la Foofu la accident yi di amee.
Waaw, ndax fi mu toll nii jotul tamit ñu déminer foofu yëpp, surtout gox yi nga xam ne daf fi nekk, ba askan wi mën a delluwaat seen ay kër?
Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi taaj fi mu toll nii, defar yëpp. Mais day déminer, bu fekkee mine seerul pour jënd ba, déminer moo gën a seer 100 yoon. Parce que ba fàttali na ne mètre carré boo war a déminer tey, mètre carré rek war na yegg ci 5 à 10 dollars américains, maanaam 1000 jàpp 2000 ci suñ xaalis CFA bi. Bu fekkee ay millions de mètres carrés la nag nga war ko defar, loolu ay milliards lay laaj ci xaalis. Sénégal a ngi def lu rëy di jàppale opération déminage bi, waaye Sénégal bari na yeneen priorité yi nga xam ne ñu ngi ci kanamam. Loolu moo tax suñu partenaires yi ñu ngi ñëw di ñu jàppale aussi, di jàppale Sénégal, waaye yëf yi du gaaw comme niñ ko foogee. Leneen li ci topp mooy déminage humanitaire dafa laaj ñëpp juboo ci li ñuy def. Donc bu fekkee da ngay ñëw rek ne yaa ngi déminer te waxtaanoo ñi nga xam ne yéen a ko seq, mën naa am sa liggéey du dem kanam. Lii moo tax yëf yi na war a gaawee du ko gaawee, waaye ñu ngi def ndànk daal ak jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy am ak alal ji nga xam ne ji moom la ñuy teg suñu loxo. Ñu ngi ciy liggéey daal, ñu ngi ciy liggéey di dem. Su fekkoon 3 millions mètres carrés yi li ñu amoon nag, def nañu déjà presque 2 millions yi. Kon nag mën nañu wax ne kon mu ngi yaa ngi dem kanam, waaye nag du gaaw comme niñ ko yàkkamte demee noonu.
Mais gis nañ tamit ne ci wàllu déminage boobu am na ay opérateurs yoo xam bu ci mel ni Mikens dañoo jóge woon ci région bi. Loolu tam naka nga koy jàngatee?
Waaw, ñooñu dañoo ñëwoon pour wane pour maanaam liggéey ci déminage yu Sénégal. Compagnie ay compagnie internationale lañu. Kooku ngay tudd noonu di Mekem, moom mu ngi jógoon Afrique du Sud. Ba mu ñëwee liggéey fi ab ay 2 at, ca 2014 la yeewee ku dem ñibbi. Beneen compagnie ngi foon itam, mu tuddee ko Norwegian People's Aid di NPA. Ñoom ñu ngi jógoon Norvège. Ñoom itam ca déwén sa ña ca la ñu dem, waaye ñibbi seen réew wala liggéey feneen. Beneen compagnie bi ñuy dese fi mu toll nii mooy HI di Handicap. Handicap International, ñëpp xam nañ ko ci lim ci man xereñam ak mun na liggéey affaire déminage humanitaire. Ñooñu ñu ngi fi, jooyuñ si ña demoon, jooyuñ leen, parce que moom dong mu ngi fi liggéey liggéey bu baax mu nga xam ne bii ñu ngi avancé te dara xewul ci déminage bi. Du tere nag ñu ngi waxtaan ak beneen compagnie bu jógee Angleterre di ko wax Advisory Group di mag. Ñooñu yaakaar nañ ne fii kii diir bu gàtt dinañ ñëw. Bu ñëwee nekk ci wetu Handicap liggéey, puisque loo gis wujjee daf ci baax. Bu fekkoon Handicap mu ngi fi di liggéey liggéey bu nga xam ne bi amul benn luñ ci naqarlu, bu ñu amoon keneen ku nga xam ne day nekk ci wetam itam, dina tax mu créer li ñuy wax émulation ci tubaab, maanaam kenn ku ne dina nekk joŋante lay doon, liggéey bi gën a jëm kanam. Ko defee ñu gaaw yeggali liggéey bi, comme ça population mun a dellu ci jàmm ak salaam ba incha Allah affaire ndell ak yooyu nekk seen problème, parce que ndell yi dafay bloqué na lu bare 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 tool yi, dem beeg dikk bi, seen wér gu yaram, loolu yëpp daf koy li nga xam ne daf mooy daf koy baare complètement. Yenn projet yi war a ñëw, PUDC, Puma, yooyu yëpp ngi ñëw, mais chaque fois dañuy laaj est-ce que béréb bi am na mine wala déet. Loolu yëpp ndell yi mooy def loolu. Mais bu fekkee compagnie yi ñëw nañu, boobu compagnie may wax ne bu ñëwee fekk si Handicap, liggéey bi dina jëm kanam. Su ko defee alors ñu am bu ñu daan waroon def lenn ci benn weer, xëy na ñu def ko ci benn wàllu weer wala. Loolu mooy suñu problème, suñu ambition, loolu mooy suñu yéene fi mu toll nii.
Colonel Barham Thiam, ñu ngi sant la gërëm bu baax a baax.
Waaw kay, monsieur Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Di fàttali yow yaay coordonnateur bu Centre national anti-mine du Sénégal.
La revue de la presse, la revue de la presse sur Sud FM.
Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs.
La revue de la presse sur Sud FM. Écoutez la différence.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune, amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie.
Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lo numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54, woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set, bu mucc ayib, ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal. Te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee, jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degrés. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen di may seen revue de presse.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool, dañu koy door ak Sud Quotidien. Li ko soxal nag jëm ci ñàkkum ndox mi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ak taxawaayu nguur gi ci mbir mi. Bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication, mi ngi xamal ne ci ay quartier yu bëri ci Ndakaaru ak ci banlieue bi, ay bés yu bëree ngi nii askan wi mënuñu fexe ba teg gët lu ndox. Lii nag njël yu bëri yàgg nañu koo dund. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi faree ci avenue Bourguiba, yooyu la njël nga xam ne li ñuy xaar ci nguur gi nag mooy mu fexe ba saafara leen yi la jafe-jafe. Wante nag Sud Quotidien di fàttali ni 7 at a ngi nii daal ñi ñu jiite ab tële la ñu ci wane. Démb ci réunion conseil des ministres bi ñu doon amal nag, njiitu réew mi mi ngi fàttali ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu ndox ak assainissement mu fexe ba dajale lépp lu jëm ci wàllu xarañteef, jëm ci wàllu xarala ak it koppar bu war ngir jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo ngir askan wi mën a jot ci ndox ni mu waree, ñu gën kaa ñoŋal fépp ci réew mi. Waa L'évidence it ñàkkum ndox moomu lee ci Dakar soxal leen lool. Ñu ñuy xamal ne Macky Sall mi ngi soññ ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi mu fexe ba indi ci ab saafara. Suñu naataangoo yi di ñu xamal ne askan yu bëri fi mu toll ni daal jot ci ndox mi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo te ñu soxla ko lool lu jafe la ci ñoom. Mu dajeeg jamono joo xam ne mbas mi mi ngi wéy di law ci suñu réew, loolu le ëlëm ñëpp fi mu toll nii. Libération di ñu waxtaane wàllu mbas mi, bilangu ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan yegg na ci 73. 13 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci diirub 3 fan jëmale ci mbas moomule. Soleil di feelu waa Libération di ñu xamal ne démb ni ministère bi ñu dénk wér-gu-yaram di wax tolluwaayu mbas mi, xam la ne 122 malade yu yees ñoo amee doomu jàngoro bi, ñetti ñàkk ci seen bakkan, 13 doomi aadama sonn lool bu ñu yóbbu leen Sowétas. Soleil di ñu xamal ne ñi amee doomu jàngoro bi démb yeggaat nañu ci 100. Ñi ko amee wéy di law, limu ñi ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi it di wéy di law. Li waral loolu yépp nag mooy ne daal askan wi si boppam ñoo sàmmantewul ak charte yi nga xam ne moom la kilifa yi ŋànk wàllu wér-gu-yaram gi joxe woon. Suñu naataangoo yi di ñu xamal ne law bile narul dàkk fileeg askan wi dellu si wuñu seen xel. Ñu des ak Soleil bi ñu waxtaanee ndaje bu am solo bi nga xam ne moo amoon ñu jaarale ko ci xarala yu yees yi te mu jëm ci xeex mbas mi. L'Afrique ak Chine dañoo lëkkaloo bu baax a baax. Soleil di ñu xamal ne ci boobu leen ndaje nag, bu weesoo président de la République Macky Sall, bokkoon na ci njiitu réewu Chine, yeneen njiitu réew ñi nekk ci l'Afrique, secrétaire général bu mbootaayu xeet yi, président commission Union africaine ak directeur général bu OMS. Njàng meeg njàngale gi dinañu ko dooraat ci 25 fan ci weeru juin bi ñu ne. L'info moo ñuy yeggee boobu le xibaar. Ci conseil des ministres bi ñu doon amal démb, ministre bi ñu dénk wàllu éducation nationale di Mamadou Talla yëkkati na fa ay kàddu ne bu sañoon daal njàng meeg njàngale mi ñu dooraat ko ci 25 fan ci weeru juin. Ñi teewoon ci conseil des ministres bi ànd ceeg moom, Mamadou Talla di soññ syndicat yi, société civile yi, jàngalekat yi, collectivité territoriales yi ak ndongo yi, ñoom ñëpp ñu fexe ba loolu mën a yemb. Ñu des ci mbir moomu lee ak Les Échos bi jox kàddu bi kii di Dame Mbodj. Dame Mbodj méngaleel mbir mi daal ak deltu Gannaaw bu nguur gi, président bi ak gouvernement bi daal dañoo topp ndigalu privé bi, dañoo fas yéene néewal doole bagu Sénégal. Tribune it di waxtaane wàllu woowule, di méngale France bi nga xam ne ci 22 fan la ñuy dooraat njàng meeg njàngale mi ak sunu réew bi ko fas yéene amal ci 25 fan ci weeru juin. Ndax lii dafa tombe rek wala ab toppandoor la? Ak lu mën a am daal, décision yi ñu ngi toppante te nduroo nañu lool, mu jëm ci wàllu déconfinement bi ak it yolomal yenn ci ay mesures. Loolu yëpp daal, Sénégal ak France nduroo nañ ci lool, bu ñu sukkandikoo ci waa Tribune. Réew mi Quotidien di ñu waxtaanee wàllu soxna sii di Aïda Mbodj, moom député bi nga xam ne dafa yóbbu woon benn question orale ci kanamu Assemblée nationale ngir ñu déglu Mansour Faye ak Diouf Sarr ci koppar bi nga xam ne moom la ñu yëkkati mu jëm ci wàllu paj mi ak dund gi. Benn enveloppe bi toll ci 60 milliards ak ñeent, ba ca des moom toll ci 60 milliards ak juróom-ñeent. Ñu bëri ci suñu naataangoo yi xëyandool tey jile dellu si si mbir moomulee. Soxna sii di Aïda Mbodj dafa am ku ko woo ci téléphone, wante xamul kan la. Kooku daal ne bu deful nank du baax ci moom. Soxna Aïda Mbodj di xamle ne boobule xibaar yeggee na ko ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye. Ñu wax nag jëmale ci mbirum Lamine Diack, rawatina procès bi nga xam ne moom la ñuy amal jamono ji fële ca France. Libération di ñu xamal ne procureur bi nee na bu sañoon daal 4 ak 5 at la ñuy tëj Lamine Diack ak Papa Massata. Libération may nga la lii ak jafe-jafe yoo xam ne daal bu ñu moyul ñi nga xam ne ñoo sant Diack ci la ñu jëm. Lii 2AF bi nga xam ne moom la Lamine Diack doon jiite ak Agence mondiale antidopage, ñoom nee nañu daal nañ teg seen gafaga luy tolloog 42 millions bu toftal ñeent ci kopparu euro. CIO moom nee na nañu fexe rek ba dàmp ko. Ñu des ba tey ci wàllu yoon ak Cheikh Yérim Seck. Ginnaaw gi ñu xamlee ne dafa génne ay xibaar yoo xam ne daal teguwul ci yoon, bàyyi nañu ko mu ñibbi këram, wante nag day des ci ndigalu yoon, mooy lii ñu duppee contrôle judiciaire. Cheikh Yérim di xamle ne ci bés yu ñu jëm dana ci àddu. Laas moom ñu waxtaane wàllu forêt classée bu Mbaaw. Abdou Karim Sall ak Timbo joxoñ nañ leen baaraamu tuuma. Délégué de quartier yi nga xam ne ñoo faree foofule, ñoom nee nañ leen rek leen soxal mooy ñu tabaxal leen ab sëkk. Ndaw yi féete foofu joxoñ nañu baaraamu tuuma ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu alam bi di Abdou Karim Sall, ne dafa bëgg a may 10 hectare kii di maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo. Ñi nga xam ne ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu jokkoo bu Abdou Karim Sall di xamal waa Laas ne leen mbir mi ñu koy tudd takku ci benn yoon. Stade, le quotidien du sport, tey jii di ñu waxtaanee wàllu Koulibaly bi nga xam ne dafa am ndam ci kanamu Ronaldo ginnaaw gi ñu doon amal Coupe d'Italie. Stade di waxtaane it wàllu Liga bi. Real ay mbiram du yomb dara ci kanamu Valence ci alxamis bi. Ñu jeexale kook waa sunu lomb di ñu waxtaane Aziz Ndiaye bi jël décision ne day dakkal carrière am ci wàllu lamb bi. Lamb bi nga xam ne dafa sax si xolam lool, te décision bi le mu jël neexu ko. Aziz Ndiaye mi ngi digal Alioune Sarr mu jugee ci bopp CNG bi. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune, amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi. It dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client bii bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lot numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal, te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee, jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu Amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degré. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frère, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frère, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frère, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërëjëf Papa Lay, jërëjëf bokk ñu doon déglu. Foofu la xabaar yi buure, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.